Waaye tamit partager li nga xamante ne mooy l'émission pour permettre ñi nga xamante ne ils n'ont pas eu l'accès mën a am accès ci biir émission bi. Ci beneen actualité bi ñu ñëw, c'est un peu encore judiciaire. Madiambal Diagne, gannaaw doomam Mohamed Diagne, gannaaw ba mu jëlee li nga xamante ne mooy ab plainte teg ko ci ndodd ki nga xamante ne moom mooy woy juróom bu góor, waaye tamit ak ki nga xamante ne mooy tantam mi nga xamante ne tamit duggoon na sax récemment ca kaso bi. Moom di fàttali ni moom ci bracelet électronique la daal di ne ci ndigalu li nga xamante ne mooy justice bu Sénégal. Léegi de ce fait, njàngat bi bëri na, mais d'abord lan mooy sa premier réflexe ci li nga xamante ne doon na plainte boo xamante ne maanaam moom la ñu xëyee tey ñu ne doomam moo ko def? Gannaaw si, en attendant muy évoluer, ban njàngat nga am ci li nga xamante ne mooy plainte bi tegu ci ndoddu Madiambal Diagne encore une fois?
C'est des affaires de famille, mais je vais me limiter justement sur les faits. Ci li nga xamante ni si moom moo am. Xam nga li am ba des mooy que ni ñoom dañoo am ay problème ak li nga xamante moo nekk mbirum transaction douteuse bu nga xamante ni si CENTIF moom moo ko révélé. Mu wax ni kat ñii dañoo def ay transactions yoo xamante ne tey na xel. Léegi de fait, comme CENTIF moom bu la jàppee, automatiquement da la yóbbu devant le procureur. Li ñuy def mooy que di placement sous mandat de dépôt. Loolu moom mooy li nga xamante ni si moom moo nekk règle bi. Mais d'après li nga xamante ni si moom moo nekk les informations qu'on a reçues ci Libération tey, moom moo ko xëyee. Li mu xamle mooy que ni li am ba des mooy société bi ñoom Mohamed Diagne, li ñu koy taqal ci la moo nekk société bi ni moom moo nekk signataire bi wala moom moo nekk gérante bi. Gérant bi, loo xamante ni si méngoo na ak dëgg, maanaam moom ne taqewu ci, laalewu ci. Te en plus dañ ko dafa am li nga moo nekk usurpation de fonction, de usurpation d'identité, blanchiment de capitaux ak yeneen seet nañ jël na ko teg ko ci waajuram. Léegi li am ba des mooy que ni léegi li am ba des mooy que ni man du ma dugg ci ay affaire de famille ak ay problème de famille. Mais en tout cas li am ba des te ñu mën koo jàpp, dégg na version bi nga xamante ni Mohamed Diagne def nañ ko. Nañu xaar peut-être li nga xamante ni moo nekk la version de Madiambal Diagne, parce que aussi doo dégg tël na rek nga ni damm Kii def version dem, kii ñëw wax dem, foofu ñu déglu boo xam ñaari wax kan moo ci wax li nga xamante ni si moom moo nekk dëgg.
na.
Mais li am ba des ci wàllu woowu noonu. Déjà ñoom ñaax libéré nañ leen, moom Mabintou Diaby, moom sëñ Saliou ak ki nga xamante ni si moom moo nekk Mohamed Diagne. Ki fa des mooy ki nga xamante ni moo nekk sëñ bi. Je pense que loolu moo nekk lem tey moom la Madiambal ay avocat day pour ñu libéré. Léegi est-ce que justement Mohamed dafa def li pour setal boppam wala lan moo tax mu def ko? Xaw ma lu tax mu def ko. Mais man mosuma bàyyi xel boog wala boog xaw ma mosuma gis xam nit ñi mu ni dafa porte plainte waajuram wala dafa dóor waajuram wala dafa nangam ak nangam ak nangam. Et je pense que Madiambal su demee génn réew mi, peut-être pour bëgg am Bëgg leen protéger, bëgg a fexe ñoom ñu génne, moo tax mu génn, moom mu génn dem, mu génn réew mi.
protéger.
Léegi imagine toi tey Madiambal nekkoon fi, nekkoon fi ak ñoom, est-ce que dinañ gaaw a génn? C'est la grande question qu'on se pose. Mais en tout cas lu ma a xew mooy que ni le linge sale se lave en famille. Le linge sale se lave en famille. Li ma wax mooy que ni ñoom nañ ko waxtaan si, parce que aussi c'est pas à moi de dire des problèmes de famille, lii lañ jot waa lee lañ jot. De toute façon je me limite sur li nga xamante ni si moo lekk neef ma, mais nag mënuma cee sori fii ak awma li nga xamante ni si moo nekk version Madiambal. Madiambal nag ku ko rëkkal midi mu rëkkal la 15 heures. Depuis loolu Madiambal dégguñu la wala boog mu dee def riposte gisaguma ko. Léegi nag Madiambal li ngay nekk fi di dóor dàkkante grand bi, bu la nee xoos nga ni ko xoos, sa doom moo la porte plainte. Et nous on veut des éclaircissements vraiment. Donc Madiambal jëlal sa courage à deux mains, na nga taxaw di bindal grand bi dem na Dubaï ak demul fa, léegi moo def léegi, moo wax léegi, am naa ay documents, am naa information, jox naa ministre de la li ngay jël di jox ministre de la le général Di jox le général Birame Diop.
l'intérieur.
Tontu ci sa doom ji li mu tuumal moo ko nañu. Léegi nag comme tuuma la teg na ko sa kaw, mu teg ay chef d'inculpation yu diir la ci sa kaw. Li ñu bëgg nag mooy Madiambal nga ñëw leeral li nga xam ne moo nekk mbir mi mu demee. Man bala ma cee sori, faaw ma xaar Madiambal boobu moom mu ñëw leeral ñu mbir mi nu mu demee. Donc dëgg Yàlla, man j'ai envie De savoir. Te gëm naa yow tamit tu as envie de savoir, te ñeneen ñi Sénégal yi bëgg nañoo xam lan moo xew ci li nga xamante moo nekk le dossier Madiambal Diagne ak doomam ji.
Mais est-ce que ça ne rendra pas un peu nuisible wala labyrinthique à son dossier judiciaire? Parce que li ni mel bu amee day rax politique. Gis nañ le député Cheikh Bara mu ne ku bëggul doomam mënut a bëgg a Sonko. Léegi de ce fait lii nii du gën a tax mu am complexité entre war a def deux dossiers. Am nax amul yàlla xam entre l'État du Sénégal ak dossier boo xamante ne doomam moo ko teg ci ndoddam.
Waaw, xam nga aussi man je pense que am na ku ma dégg tey mu naan France nan fexe ba yëg lii nii, soo ko defee ñu door ko dossier Madiambal. Mais Madiambal boobu ne tal na lool, parce que aussi yaakaar naa procès bi le 4 février, si je ne me trompe pas, mu le 3 février. En tout cas début février war nañ ko déglu. Mais man Cheikh, wax dëgg yàlla, ce que je dis mooy que ni man bugguma di sori ci mbir moom. Vraiment su ma la waxee dëgg rek du ma ci sori. En tout cas li ma bëgg mooy que ni Madiambal ñëw leeral ñu li ko moom wax. En tout cas daal bu Madiambal leeralee, ma déglu version Mohamed Dieng moo kii nu mu tudd Mohamed Diagne, dinaa xam ñoom ñaar kan moo ci wax li nga xamante ni si mooy nu maanaam. Et aussi diggante baay ak doom la, bu doon rayante aussi sama yoon nekku ci. Vraiment.
Nañ la ci keccet.
Ah, nañ ma ci keccet gëru sama yoon. Coowal famille.
Mbay peex, ah loolu da ngay am taxawaayu mbay peex des fois.
Ah, coowal famille daal Cheikh. Ah déet, lu ñu la ci wax yaa tooñ, lu ñu la ci wax yaa tooñ de.
Waaw, dëgg la, nañ xaar deuxième version bi.
Waaw, da ngay maandu daal.
Dañuy ñëw ci beneen dossier, muy l'affaire, autant pour moi sax, muy président Cour des comptes, moom Mamadou Faye. Sant bi rek a ko yàq, mais wax na wax bu am solo.
Sant de.
Ah bon, la mu wax mooy que ne justice bi, wax na ci transparence, wax na tamit ci distance bi justice war a am entre li nga xamante ne mooy le pouvoir politique, le pouvoir législatif, le pouvoir judiciaire et le pouvoir li nga xamante ne mooy exécutif. Parce que jàpp na ne maanaam indépendance de la justice, loolu lu war a mën a nekk la. Maanaam mukk nit du doon magistrat te fekk maanaam les décisions politiques day am conséquence ca la ngay décider. Taxawaay bii nii, lan nga ci am ci contexte boo xamante ne 10 Sénégalais boo jël ñaar juróom-ñeent yi dañuy jàpp ne justice bi dafa am mainmise d'état boo xam ne dafa dugg ci biir. Ban jàngat nga am ci mon cher Mamadou Faye ci kàddu yi mu wax?
Xam nga déjà, xam nga barki démb, moom bi mu defee kii, bi mu defee sortie, yaa ngi doon dégg ñu bëree bëree bëri peut-être ci ñenn ñi di wax ni l'Union des magistrats du Sénégal lan la ñuy xaar pour àddu ci. Et je pense que gis nga Pape Djibril wax na ci, di wax peut-être l'Union des magistrats ñu àddu ci li nga xamante ni si moom moo nekk kàddu yi nga xamante ni si moom moo ko yëkkati. Parce que aussi mënuñoo la régie, jëlal leen ma kii bi, jëlal leen ma la régie. Alors xam nga mënuñu, une minute, une minute Fall, bul coupé. Xam nga mënuñu nekk ci réew moo nga xamante ni si.
Ok, muy ba tey dossier bi nga xamante ne mooy Fall wala Faye, yóbbaale nga ma sax, muy Mamadou Faye. Ci dossier am lañ nekkoon aji peu de relance, taxawaay bi nga xamante ne wax na ko ci.